Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Ñu bëggoon taatan fii ay kàddu soññe ak ay kàddu yoo xam ne ni dañ koy taatane ci sang bi nga xam ne Serigne Saliou moo ko defar, muy Serigne Mouhamadou Sy.
Ñu ngi lay nuyu yàgg sa mbokk yi nga bokk liggéey bi, di wax ne li ngeen sàkku ci ñun xam nañ cee lot sax, waaye danañ ci jéem suñu kem kàttan. Waaye soññ bi kon dañ koy tàmbalee ci soññ bi, soññ yi nga xam ne bi ñu sañcee Xelkom te ñu nekkoon fekk Serigne Saliou lañ ko doon, lañ ko bindoon muy ay wolofal. Dañ daan def saa bu ñu bindee baatub Xelkom muy juróomi araf, araf ci nekk ñu wax ci loo xamante nii bu daanoo ay soññ lay doon. Loolu nag duñ mën a wax lépp, waaye danañ ci am ay benn benn yi lu mat ñaar mbaa ñett yoo xamante ne dañ ko wax. Bi ci njëkk dañoo waxoon ne Xelkom ma fii tooli Xaadim, waxtu wu ñu wootee ku di murit ne ci réew mi war la ko wuute. Xelkom ma fii tooli Xaadim, waxtu wu ñu wootee ku di murit ne ci réew mi war la ko wuute. Loo jàpp bañ woote bàyyi loola wuy ji ba ñëw, boo dellu see xam ne teen ak sedd doo wuute. Boo dellu see xam ne teen ak sedd doo wuute. Loolu liñ ciy leeral mooy, xam nga buñ nee teen sa xel dem ci ndox, waaye kii rooti cib teen bokkut kii root ci ndox moo xam ne ci sedd doo lay bàyyi ko. La nga nekkoon nag ba ñu woote Xelkom, naam yaa ngi ci doon am dara, waaye day mel ni kuy root yor sa goj ak sa baag dem ci teen wékk, fokk da ngay jukki di ci am dara. Loolu nag ci misaal bu doon am root bañ ba sëñ bi woote Xelkom nga ne ko fi ñukk dem Xelkom, boo demee ba dellu si ndox mu nga doon wut day mel ni ab teewoo lañ jëlee ci sa doo ba gas ko ba mu nekk sa buntu kër, ñu monté la ci robinet, nga xam ne boo soxlaa ndox da ngay tijji robinet rek ndox mu génn. Maanaam jafe-jafe yoo nekkoon ba ngay laat dem Xelkom, soo dellu see jàpp nal ko noonu lay mel. Loo tax mu ne loo jàpp ba ñu woote bàyyi loola wuy ji ba ñëw, boo dellu see xam ne teen ak set doo wuute. Ci biir loolu nag lii lañ fay liggéey, yi ma bëgg waxaat nii moom lañ fay liggéey: góob ak gor ak mbojj ak mbàcc ak njëriñ dajale. Seex buñ ko sant, seex buñ ko mën a sant, boo wootee dem ci yow bul wute. Saa boo ko déggee rek foo mën a bokk, gannaaw Xelkom la woote jëm fa, yow na nga dem, bul wute loolu. Moo tax ñu ne góob ak gor ak mbojj ak mbàcc ak njëriñ dajale, comme li ñuy def nii, mbàcc ak njëriñ ak ndajale, seex buñ ko sant boo wootee dem ci bul wute. Loolu nag ñun suñ ndaje bii tey kon mbàcc la ak njëri ak dajale gerte gi ak dajale ngooñ mi ci lañ toll. Kon day mel ni woote boobee mboolem koo gis ci àll bi tey jii, muy Daaru Salaam gi ñu nekk ak Daaru Xuddus gi nga xamante ni fa lañ bàyyi ko, ak Daaru Muhin, Daaru Sakkoor ak Daaru Tubaa Xelkom, ñëpp ci woote bii ñu toll ci lañ wuy si, muy mbàcc ak njëri ak dajale gerte gi ak dajale ngooñ mi ci lañ wuy si. Ñii moom wóor na ma ne ku ci dellu tey rek la nga nekkoon lu jafe-jafe-jafe, boo dellusee sa kër dana jàpp ni ba mel ni kuy root am robinet ci sa buntu néeg, loo am ci sa natt bi. Ñu jàll daal di wax ne kon wuy jil te fas ci liggéey bu mucc ak jariñu ak yokk faaw, te boo jëf bul di jëf tuuti. Ndax sëñ Tuubaa li tax ma ne wuy jil te ca liggéey ba te fas ci mucc ak jariñu, sëñ Tuubaa dafa wax ne wa kullu man xadama nii aw saara fa na ji wax firloo aw saara. Képp koo xamante nii liggéeyal na ma mbaa ma siyaare ma, na nga ko jéggal ay bàkkaaram te na nga ko musal te jéggal ko ay bàkkaaram. Moo tax ma ne képp ku fi ñëw na nga bu ñu wootee na nga wuy si te fas ci liggéey bi mucc ak jariñu ak yokk faaw, te boo jëf bul di jëf tuuti. Daal di ci teg ne murid bu xëy mooy miim gu mujj ci Xelkom gi may wax nii. Murid bu xëy gontu Xelkom am nga yoolu ko aj guñ na nga wuy ci Xelkom, xaw ma lu ñu wute, ndax màkk kat adduna bépp bo aj jotee dañuy riir waaj comme ni ñuy waajale Xelkom ci tolluwaay bi ñu leen nit ñi waaj jëm màkk, waaye lañ fay wuti mooy ngërëmal Yàlla, ndax lam ko digle loolu la ñuy wut fii rek. Moo tax ma ne murid bu xëy gontu Xelkom am nga yoolu ko aj. Man mii di wax kat aj guñ nangu ak wuy ci Xelkom man xaw ma lu ñu wute man. Bu ci topp may soññaat ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi tey dégg, ma ne xëyal teel wuy ji Xelkom yow murid bi, ndegam saa dex nga bu ñu wootee jógal dem. Gannaaw télé woote yaakaar Sayxu Bamba, gannaaw télé woote yaakaar Sayxu Bamba, saa bu ñu wootee daal da nga teel a wuy ji. Waroon ngaa daa di ne gannaaw télé woote boobu maa ngi koy bëgg a fàtte moom.
Waaye maa ngi wax ci biir naan ca waaw ga ma ne waroon ngaa gis ñi fi sët Seex Bamba nañuy def buñ demee Xelkom ngir gëm. Te ñooñu kat mënoo baax nag ba gën leen, mbaa nga am loo amewul ci seen maam, kon jógal dem. Lu waay baax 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 baax, sët Sëñ Tuubaa yi ak doomi Sëñ Tuubaa yi mënoo fexe ba gën leen. Te buñ dikkee Xelkom, sàkk gi ñu sàkk ngërëmal Yàlla ci kaw ndigal li Sëñ Saliou santaane fii, mënoo leen a xam ci biir nit ñi. Kon yow murit bi, ak loo mën a am ak loo baax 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 baax, wuy ji Xelkom jomb la. Moo tax fii ku am ndimbal rek moo fi mën a ñëw. Képp koo fi gis mu ñëw, ñu woote mu ñëw, nga la wóor ne am na ndimbal Yàlla. Kon ñi ngi soññi suñu mbokki taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne ñoom la Sëñ Seex jagale liggéey bii. Ku ci am xalaat tey xalaat, war ngaa xam ne lii ak yokk la, day jëm kanam waaye du jëm gannaaw mukk. Ndax keroog bi ñu Sëñ Seex ne di wax ne liggéey bi war naa leen ko, dama leen ko bëgg a jox, xel moom xalaat rek, xel rek la day xalaat. Waaye jàpp nañ ni fii mu toll nii mënuñ ko fa eggale si. Waaye gis nga ko boobu ba fi mu toll, at mu jot mu jëm kanam ba ilaa jële musaman day yokk rek. Kon nag képp koo xam ne bëgg nga ndamal saa baatin, saa bu ñu wootee tee jógal ñëw fii. Barab Xelkom bii, Sëñ Saliou da ko faggu ngir faj aajo yi nit ñi. Mu mel ni tabax yi ci biir kër gi li ñuy bari bari, am na ci tabax boo xamante ni muy jàkka ji, jaamu Yàlla képp a tax, julli képp képp moo tax ñu préparé ko foofu. Jàkk, kenn ku nekk xam na ne jàkk buñ noddee, soo duggee ci biir amatul leen looy def lu dul orienté sa bopp rek kàbbar. Barab bii noonu la mel. Ku bëgg sa aajo faju ak lu mu rëy rëy rëy, lu mu jafe-jafe jafe, boo xasee dikk ñaan ko, fas ko fi, te Yàlla dana la ko may. Ndax Yàlla jeexalul dara. Moo waxoon ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Kon bu kenn jombale boppam dara ni nanga mënuma koo am, jëruma ko fay ñaan, lu fi waaye ñaan Yàlla dana ko may. Ndax Serigne Saliou kat yàgg naa bëgg barab bu mel nii, waaye gis nga jamono yi mu ko bëggee ba mu ciy jot, 40 at yi mat sëkk la. Ndax nit mag menn mag ci ñim yar moo ma nettali ne ma muy Sëñ Saliou si mi ngi dëkk ci benn dëkk bu ñuy wax Mbaabaan, mi ngi fii ci dëkk yi cercle Xelkom ci la bokk, waru fee sori. Sëñ Saliou si moom wax ne ma Sëñ Saliou Mbacke nee na ko at mu jógee Touba jëm Mbaabaan la mas a jaar, la njëkk a jaar ci suufas Xelkom, atam la ko gis, xemem ko di ko ñaan suñu borom ba dem jotee. Ma ne ko Sëñ Sall, loola man at la? Mu ne ma 59. Da ngay xool diggante 59 ba 80 ba 91, muy 40 at képp yem ca. Kon loolu liñ ciy jànge mooy saa boo ñaanee Yàlla ca lam ne ñaan leen ma may leen, la nga ko ñaan allah kulli haalin moom du ko delloo mu ko, ndax moo ko wax te Yàlla lu mu wax def ko. Kon ñàkk gis li nga ñaan bu mu tax nga jàpp ne suñu borom dalaa wuyuwut la nga ñaan. Xëy na bu la ko mayee fi nga ko ñaanee, jamono yi nga ko ñaan, yi nga ko amee nii, la nga ci bëgg doo ko ci mën a def. Ndax kenn ko ne xam ne Sëñ Saliou ba muy laaj at yi loolee ci 59, suñ ko mayoon nii ma ko def tey jii du ko man. Waaye nag gis nga suñu borom da ko fa ne ñëpp téye ko fa ba keroog mu koy mën a lijjanti. Ba mu jógee soxla ko dafa yomb lool, dafa yomb lool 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 lool. Danaa leen jox waxtaan bi nga xam ne moom Sëñ Moustapha Diop mi nga xam ne moom la ci sëñ bi njëkk a yónni ca lijjanti ba, nam def ba jot ca ak nam jàppandee ca ba waxtu woo jotee. Ñu jàngat fu jàngat yu bëree bëri, danaa leen ko jox ngeen boole ko li ngeen def nii, ndax wan ko nit ñi ñu jàngante ci lu bëree bëri. Ñun daal lu mu bëgg te di ko ñaan Yàlla, bu ci yokkatul, su bàyyiwul, Yàlla dina ko may. Loolu kon ñi ngi sant bu baax, di soññ sama mbokki taalibe bi nga xam ne ñoom la sëñ bi, Sëñ Saliou, ñoo amoon tawféex yi. Sëñ Saliou bi mu soxlaa ñum yar, Yàlla dimbal leen ñu bokk ci ñooñu. Di leen soññ ci daayira bi nga xam ne moom lañ tudde Majmahun Nurayni, te Sëñ Saliou bind ko ci loxoom. Ndax mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ko sos, muy kenn ci Sëñ Saliou Sall mi nga xam ne mooy suñu njiit. Waxtaan yi sax day gudd lool, waaye mbir la moo xamante ne ba nga xamee ne ñoom gis nañ ne war nañoo am mbooloo moo xamante ni sëñ moo leen yar, ñu def daayira. Waxtaan bu juboo dem ci sëñ ba ne ko dañoo bëggoon a def mbooloo moo xamante ni mboolem ñi nekk ci daara ji ab daayira la ñuy doon. Dana ne sant naa Yàlla ci lool lool, ndax fii ngeen ma fekk de lu mel laa doon xalaat, waaye ci ak nu mën a amee laa doon xalaat. Ba mu leen ko nangulee ne ñu ne ko turu daayira bi, kon mu daal di yónnee kayit ak bic bind Majmahun Nurayni. Majmahun Nurayni bu balaa maa jàll ci li sëñ la ci sëñ ba wax, damay wax nit ñi nañ bàyyi xel Majmahun Nurayni ci baatub arab lu muy firi. Majmahun Nurayni lu muy firi, du ma leen ko firi nag, yéenay xalaat.
Ak ki ko bind muy Sëñ Tuubaa ak Sëñ Saliou mi jël Majmahun Nurayni bo tuddee ko mbooloo mii. Bu ñu ko tuddee mbooloo mi ma ba mu ne Majmahun Nurayni dane tur wi de yàgg naa ko tudde ay daayira, waaye ñoom fii laa daa yem ak ñoom. Daal di ne yéen na yokkal naa leen ci fii fawaa'idi daarayni. Loolu laa bëgg ñi ma bokkal Sëriñ Saliou te yaroo ci loxoom, ña ma jiitu ak ñi fi bokk la nekk ak ñi nga xamante ni ñoo fi nekk suñ gannaaw, ñu bàyyi xel baat boobu yi, mbooloo mii Sëñ Saliou tudde Majmahun Nurayni. Ku dégg lii ma wax na nga ko seetantal, te boo ci bokkutoon nga jéem a bokk ci daayira bi, ndax mooy boole mbooloo mi nga xam ne ñoom la Sëñ Saliou jaboote. Lii ñu def nii lu ko yàgg yitteel la. Majmahun Nurayni boobu amaan nañ beneen bànqaas bu ñu sos ci biir, ñu di ko tuddee at-taawunu alal birri wa taqwa ak waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Loolu mooy firi li ñuy wax social ci biir Majmahun Nurayni. Social boobu mbokki taalibe yi ñoo gis ne àdduna mbooloo mu nekk buñ gannaaw buñ dajee ci biir bëgg-bëgg Sëriñ Saliou war nañoo mën a jàppale suñu biir, te mënut a amee ci lu dul ñu taxawal benn social. Social bi mooy ñun ci suñu biir ñu sàkk somme boo xamante ni ci xaalis bu bari lay doon, ñoo xam ne dongo yi ñoo koy dajale di ci dimbale ci suñu biir. Nañ ciy dimbalante mooy képp koo xamante ni am nga yitte te yitte ji mënoo ko fajal sa bopp, ñu jël ci xaalis boobu dimbale ci benn. Muy koo xamante ni am na xew-xew boo xam ne mënu koo ñàkk a def te jekkuwu ko, ak koo xamante ni dafay jóge te niñ ko war a taxawoo xëy na ay bokk mënuñ ko, ak li nga xam ne mooy gaar léeg-léeg, ndax nit ba doomu aadama waxtu nekk ay natt da koy gaar, ku am lante yoon ñu génn ci alal jooju def ci, ak koo xamante ni gis nañ ne ba wàccee ci daara ji ba tey mi ngi bëgg fu mu nekk waaye jekkuwu ko, ñu jël ci alal jooju dimbali ko. Loola taxaw na ba ñu ngi ciy dimbalante, ñu ngi ciy defar defar yu am solo yoo xamante ni ku muy sa yitte boo ko xoolee da nga ko gis.
Jërëjëf si Mourou si doguma la, waaye li nga wax ci ndimbal gi buñ ko xoolee mooy baat bi nga wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa.
Waaw.
Dimbalante ci baax ak ragal Yàlla.
Waaw, moo loolu lay firi, maanaam baatu social bi laa bëggoon a toj rek, xam ne de jékku-jékkuñ di roy nit àdduna yi ba tudd social. Sëñ bi daa waxoon waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Sëñ Cheikh mi wax ne wala tafarraqu jooju nag lu mat a bàyyi xel la, ndax saa bu ngeen bu teqali ko amul rek, mooy li Alxuraan naan falaa tanaasaw fatafshalu wa tazhaba riihukum. Bu teqali ko amul rek échec du am. Kon ñu jéem a boole suñ bopp, bokk yéene di jàppalante. Maa ngi leen di woo ci social bi, di leen woo ci njëkk ngeen ñëpp ku mas a jaar ci daayira Sëñ Saliou nga bokk ci Majmahun Nurayni, fas yéene bokk ci daayira bi. Fa saa bu ñu nee Majmahun Nurayni nga xam ne Sëñ Saliou moo woote te njabootam la woo. Kenn ku ci nekk boo jógee sa kër di ñëw, la nga am ci bokk, la nga am ci xarit, la nga am ci soppi, bu ñu mënee ànd yow ñëw ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, loola mooy li sëñ bëgg. Mbooloo mi daje ba mu jariñ leen ci àdduna, jëriñ leen ci àllaaxira. Te ñun ñi fi nekkoon yaroo ci kër gi, na kenn ku ne jàpp ba boppam jëwrin. Jëwrin day mel melokaan woo xamante ni ñoom jëwrinu saa buñ ko gisee dañ koy tiitaroo ne kee mooy suñu jëwrin. Duñ la gis ngay wax loo war ta wax, duñ la gis ngay def loo war ta def, duñ la gis nga mel melokaan wu bokkut wi sëñ bëgg ci taalibeem. Suñ ko defee danañ mujj àdduna bépp njabootu Sëñ Saliou la ñuy doon, gën a fetlu ko njabootu tam la sax moo ndax moo fi mujj ci waa kër Sëñ Tuubaa, te ñëpp ñëpp jóg nañu wut si ko, waaye ñu am ñu leen jiite ci ñi mu yar, ndax mooy tax ñun buñ xasee egg si niñ fi war a nekk ñu nekk ko fi. Ndax nit lu mu bëgg-bëgg mbir te xamu ko du ci mën a jariñu, waaye nag bu la Yàlla dimbalee nga topp ci koo xam ne Sëñ Saliou ko yar tem toppatoo loolu, su ngeen dikkee yéen a yem ci milieu bi fi mu toll nii, mboolem ñun ñi fi nekk ñoo fi yem képp. Ku dugg rek bokk nga, dugg rek la sëñ bëgg. Kon maa ngi ciy woo sama mbokk taalibe bi yëpp, nañ bokk ci Majmahun Nurayni bi, buñ ci bokkee fas yéene bokk ci social bi. Social bi nag nii la: carte membre bi 1000 francs ngay joxe, weer wu jot nga dëgg 200 dërëm, at mi lépp 13 000 lay doon. Ak a yomb, ak a yomb. Kenn ku nekk ñun sëñ bi fàggul na lu ëpp loolu ci sa dund, te yaa ngi dépassé bis bu set, weer wu jot yaa ngi dépassé lu ëpp 13 000 yooyu ci loo xamante ni boo xam fu muy dugg, ndax crédit ñu ngi koy jënd di ci woote loo xamante ni xëy na neex na sëñ bi, xëy na neexut Yàlla, te crédit bi mënta ñàkk. Ku jeexal crédit da nga jënd crédit. Am na ñoo xamante ni bu weer wee dee lañ ñàkk ci crédit boo xam ne mu toll, te lii moom buy dugg wóor na la ne ci liggéey Sëñ Saliou ci la jëm. Gannaaw bu loolu wéyee, am nañ gaal goo xamante ni ubbi nañ ko, tuddee gaal Sëñ Tuubaa. Sëñ Saliou daa waxoon ni yéen ñi ma yor, damaa bëgg bu gaal laa yor, ma bëgg bu ëllëgee gaal gi buñ ko ubbee kenn ku ci nekk fekk ci liñ ci defoon, lu waaye deful ci gaal gi doo ko ci fekk. Gaal googu itam moom sasuñ kenn dara, lu waay am def ci, boo ëllëgee suñu ubbee gaal gi nga xam ne lii sa alal ñu lay kaay jël. Njariñ képp la ñuy woote, wuy si leen, ku ñëw jariñu.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf si Modou si, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.